Kitaabul xajji lii mooy téereb aj. Aj Màkka daa bokk ci ponk lislaam ci ku ko man. Moom nag wax na ci waxin wu yaatoo yaatu wu leer a leer. Alxajju aj fardun farata la maratan wenn yoon fil xumuri ca dund ga. Aj Màkka su la waree soo ko defee benn yoon rek sa jaan wàcc na. Man nga nag juróomi at yu ne soo ko mënee nga ajiwaat, muy ajug naafila, muy lu ñu sopp rek, waaye bu la xasee war moom boo ajee benn yoon rek farata jàngoog wàcc na la. Arkaanuhu ay ponkam nag in turikat ndéem bàyyeef na leen lam tujj bar deefu leen mën a jàng. Jàng mooy defaraat. La ñuy tudde ay farata, bu la neexee tudde ko ay ponk, moom ay ponk la ko tudde. Yent la yoo xam ne benn buñ ci bàyyi rek aj amut. Yent yooyu moom mënuñoo ñàkk. Al ihraamu moo di armal. Armal mooy nga fas ci sa xol dogu ci def aj ga. Am na yu ci ànd nag niki wax labbayka mbaa daal di jóg wuti kaaba ga bëgg koo nuyu ci kaw wër, waaye jàppal ne jëmmi armal moom boo fasee ci xol bi rek dogu ci def aj gi mbaa xumra gi rek armal dal nay am. Kooku nag moom bu fekkee defagoo ko defagoo dara moom. Wasaayu ak dox Safa ak Marwa. Dox Safa ak Marwa bokk na ci faratay aj. Wuquufu xarafata ak taxaw arafa. Taxaw arafa mooy ñetteel bi, moom itam farata la ci aj. Laylatul adha ci guddi tabaski ga, maanaam guddi gi nga xam ne buñ ne suba la fukkeel ci lañuy taxaw arafa. Am na taxawaay buy jiitu nag balaa jant bee so, waaye taxawaay boobu warugar la. Bu dee ci yoonu Malik boo ko bàyyee itam am na alamaan bu ñu lay teg rek, waaye nag taxaw ba ñuy taxaw gannaaw bu jant ba sowee ci guddi googu moom balaa fajar fenk taxawaay ba lum néew néew doy, waaye mënta ñàkk, farata la. Wa tawaafu wër ga radifaxoo topp na ko. Wër gi mu wax mooy tawaaful ifaada, bokkut ak tawaaful xudóom. Dafa am wër boo xam ne soo teelee ñëw Màkka te fekk nga armale woon ci miixa te sa digganteeg taxaw arafa yaatu na, am na wër booy wër ñu koy tuddee warub nuyoo, muy warub ku dikk Màkka di nuyu kaaba gi. Boobu moom warugar la, boo ko bàyyee am na alamaan rek. Waaye nag tawaaful ifaada bi ñu ëpp def ci bisu tabaski bi moom mooy bisu fukkeel bi, farata la moom. Li fekk defoo ko doo yeewi ko. Bu bis bi jàllee nag te defoo ko it faaw rek nga def ko, mbaa boo ko deful rek doo yeewi ko. Boo ñibbi woon ba sa mu it da ngay ñëwaat rek def si ko door a yeewi ko, waaye li defoo ko doo yeewi ko ci aj gi. Wal waajibaatu warteef ya xayrul arkaani lu dul ponk ya xadd jubirat jangeef na leen bi damin ci deret. Aj dafa am ay warigar yoo xam ne moom bokkut ak farata yi, boo ci bàyyee benn dañ lay alamaan nga def addiyu wala jublu ci deret ji. Addiyu la ci féete kaw mooy gëléem, nag topp ca, xar ak bëy ñoo mujj. Foofu dégg ñu wax alamaan rek jàppal ne addiyu lay doon, te kenn ci yooyu ñu wax ngay def muy addiyu. Kon nag mu daal lay wàññil warugar yi nga xam ne boo ci bàyyi rek war a def addiyu moomu. Min xaa bokk na ca tawaafu man waru ka nga xam ne xadima dikk na Màkka. Soo agsee Màkka te fekk yaa ngi armale woon ci miixa, te it sa digganteeg taxaw arafa yaatu na, kon nga wër kaaba gi wërub nuyoo ñu koy tuddee tawaaful xudóom waru gar la, boo ko deful rek war a fay addiyu moomu. Wa wasluhu akuk jokkam bi saa yi ci dox Safa ak Marwa. Ba tey boo defee wër ba noppi da nga cee war a sësale dox Safa ak Marwa. Su fekkee ne dangaa ñëw rek def wër bi faroo dox Safa ak Marwa, ba tey alamaan bi war la. Bu fekkee ne itam dox nga Safa ak Marwa waaye danga koo sësalewul ca Wër kaaba ga dikki da ngaa wër lu yàgg gannaaw ba nga door a dox Safa ak Marwa, ba tey du tee alamaan bi war la. Nga xam ne kon soo yéexa na ñëw Màkka ba sa diggante rek taxaw Arafa jege, da ngay dem rek taxawi Arafa bàyyi tawaaful xudóom te du tax alamaan war la. Mashyun ak doxuk tànk fiihimaa ci ñoom ñaar, boo wër kaaba ak boo dox Safa ak Marwa nga dox ak sa tànk bañ a war, kenn bañ laa yenu, ba tey loolu waru gar la. Su fekkee ba muy wër kaaba mbaa ba muy dox Safa ak Marwa dafa war mbaa ñu yenu ko waaye ak ñàkk a mën a tax, kon moom loola baax na. Su fekkoon ne nag mënoon naa dox te defu ko daldi war mbaa ñu yenu ko, dañuy seet bu fekkee ne wéyut dañ koy wax ne ko dellul defaat la nga defoon te dox ak sa tànk. Su fekkee nag xas na raw mu daal di fay addi mi waxoon muy alamaan bi. Warak xataat tawaafi ak ñaari rakk yi wër ga in taxattama ndem war na moom wër ga. Saa yoo wëree wër boo xam ne bu war la te kooku yaar la, benn bi mooy tawaaful xuddoom bi ñu waxaan léegi ak tawaaful ifaada. Ñaari wër yi bu ci nekk boo ko defee ba noppi da ngay dem fa gannaaw maqaamu Ibrahim nga julli fa ñaari rakka, ñu koy tuddee ñaari rakkay wër. Su fekkee foofu xat na itam foo jullee ñaari rakka yi rek baax na, waaye ñaari rakka yi moom mënta ñàkk, waru gar la, boo ko bàyyee rek war a fay addiyu mi. Nuzoolu Musdalifa ak wàcc Musdalifa fii rujuuxinaa ci sunu dellu si bàyyi ko Arafa. Maanaam buñ taxawee Arafa ba wàññiku wàcc ga Musdalifa mënta ñàkk, la gën sax mooy nga fanaan, waaye nag bu fekkee da nga faa romb rek jàll jotu laa wàcc ba sippi say bagaas, kon da nga war a fay addiyu. Mabiitu laylaatin ak fanaan ay guddi talaas ñu di yett bi minan ci minan. Dafa wax yett waaye am na yaari guddi yoo xam ne des ko war a fanaan foofee ca minan. Ñetteel ba nag moom bu la neexee def bu la neexee bàyyi, waaye ñaar ya moom mënta ñàkk, buñ ci àggee daañu ko ràññeel. Bu fekkee ne defoo fanaan moomu ci yaari guddi yooyu da nga fay addiyu. Ihraamu miqaatin ak armale ci miiqa. Kenn ku ne dañ laa sàkkal foo xam ne sooy ñëw Màkka ba agsi fa, foofa ngay taxaw armale fa. Léegi nag boo jéggee foofee ñu la waxan nga armale fa, weesu ko daal di armal nag, kon da nga war a fay addiyu muy alamaan bi. Kon nag mu xamal la ñenn ñu nekk béréb ba ñuy armale. Fa dul xulayfati dul xulayfa li Tayba ñeel na waa Tayba te muy Madina, li Shaami ñeel na waa Saam nag, wa Misra ak Misra al juhfatu juhfa, xarnun xarnu li Najdin ñeel na waa Najd, daatu irqin daatu irq lil Iraqi ñeel na waa Iraq, yalam lamul yamani ak yalam lamuk yaman, aatiha aji dikkal seen yu faaxul ak dëppoo la. Waaye nag borom saraay bi moom yu faax boobu da koo def mafool min ajlihi. Daa bëgg a wax ne bu fekkee da ngaa bokk ci waa Madina mbaa foofa ngay romb, kon bu agsee ci fa ñuy wax Dul Xulayfa te léegi ñu miine ko biiru xal yi wala ab yaaru xal yi, foofa ngay armale. Ba tey bu fekkee bokkoo ci waa Madina waaye foofa nga romb it, da ngay daal di bokk ñoom benn armalukaay. Mel ne waa Sénégal léegi bu ñu jógee fi dañuy jaari Madina door a ñëw Màkka, kon nag ñoom ñoo ko waa Madina ñooy bokk fenn fu ñuy armale. Ku bàyyi ko Sham ci Syrie wala mu bàyyi ko Misra wala ci sowu bi mel ne Maroc ak ba ci fii sax bu fekkee da ngay aw ci yoonu njëkk wa, kon ñoom fu ñuy wax al Juhfatu fa la ñuy armale. Ku romb foofu itam ci ñoom rek daal di bokk ak ñoom benn armalukaay. Ku bokk ci waa Najd wala foofu nga romb booy ñëw, kon bu agsee xarnu mooy sa bérébu armalukaay. Ku bokk ci Xiraaq mbaa foofu nga romb boo dee ñëw, kon daatu Xirq mooy seen bérébu armalukaay. Ku bokk ci Yaman mbaa nga xam ne Foofu ngay romb boo dee ñëw ba tey kon yalam mooy seen armalukaay. Atiha wifaaq nag maanaam yomb naa xam, mooy daa bëgg wax ne ni ma ko waxee léegi, koo xam ne romb nga ci miixa rek, miixa ma nga romb seebo daal ci armale muy sa miixa. Ba tey sax bu fekkee ñëw ba ci miixa ma waaye dem nga ba tolloog moom tóoroo moom nga xam ne làng nga ak moom rek, man nga daal di armal.
Tajarrudun ak summiku minal maxiiti ci lépp lu ñu ñaw. Bokk na ci wari gar yi góor bu xasee armal ba mu yewiku, daan wax lan mooy yewiku, mu bañ a sol dara lu ñu ñaw ba mën a wër ab cër. Bu dee jigéen moom mën naa sol lu ñu ñaw, waaye góor moom warugar la ci moom mu bañ a sol dara lu ñu ñaw ba mën a wër ab cër. Talbiyatun ak wax labbayka, saa yu armalee wax ga labbayka warugar la. Su armalee lu yàgg te waxul labbayka rek ñu war koo alamaan. Bu fekkee ne itam ba muy door armal wax na labbayka waaye daa daal di bàyyi labbayka ja waxaatu ko benn yoon noonu rek wéy, ba tey deret daal di koy war muy alamaan bi. Wal xalqu watuga ma aram yil jimaari ànd ak sànni jamra ya taw fiyatun ak matal la. Watu bu dee góor moo gën jemp, bu dee jigéen nag moom jemp rek lay def. Watu googu nag bu ko deful ba ñibbi ci ab dëkkam mbaa defu ko ba wër kaaba, alamaan daal di koy war. Sànni jamra yi daa bokk ci wari gar yi. Su bàyyee yépp mbaa mu bàyyi ca benn mbaa mu bàyyi ca wenn xeer ba waxtoo wéy sax alamaan daal di koy war. Wa in turid ndéem dangaa namm tartiiba xajjika toftale sak aj, ismaxan déggal bayaanahoo biralam ga mu leeralam ga, wastaj mi ante nga sàkkoo dajale ak dihna xel ma min ka ci yow. Soo bëggee xam jëf yi aj na mu toftaloo ba nga xam ne loo def xam la ca topp xam la ca toppaat ba ngay noppi, nekkoon déglu ma bu baax te teewul ci sam xel ndax nga mën a jàpp li may wax. Moom nag noonu la koy defee, day tàmbalee ca armal, lu ci nekk rek mu wax la na ngay defee ak la ca topp ak la ca topp ba mu àgg. In jita ndeem dikkal nga raabixan raabix tanazaf na nga set, waxtasil te nga sangu ka waajibin niki aji war, wayattasilu te dana jokku bishroohi ca tàmbali ga te moo di armal ga. Wal bas solal rida lambaay, rida an moo doon cosaan, wa uzratan ak teraxlaay, naalay ni ak yaari dàll, wastasib te nga àndaaleeg alhadiya addiyuma, wa rakkaxatay ni ak ñaari rakka. Huma ñoom ñaari rakka ñooñee bil kaafiroona nekk nañ ci suratul kaafiroon, tumal ixlaasi topp lixlaas. Ndegam armal moo njëkk ci jëfi aj gi, day njëkk wax nag kon waajtaay yi armal, te loolu mooy njëkk a jéem a setal sa yaram bala ngaa sangu, te loolu mooy wat kawaru naq, xus kawari poqtaan, jemp ay mustaas, léegi ay weex. Boo defee yi ba noppi nag nga wëlbatiku sangu ca ngaayul armal, waaye moom ni ñi sangoo janaaba rek noonu lay mel. Boo sangoo ba noppi itam ndegam góor nga, xam ne kon boo xasee armal dañ lay aaye sol lu ñu ñaw, kon wutal ak làmbaay ak teraxlaay ak yaari daal di carax. Li tax ñu wax daal carax mooy dañuy bañ ko sol ay bot bu fekkee ne am na yeneen dàll. Nga xam ne cangaay li sunna la, sol yet yi ba tey muy làmbaay, teraxlaay, daldi carax ba tey sunna la. Su ko defee su fekkee mën ngaa wut addiyu
Yoraale baax na. Bu dee suñ jamono ji nag moom li ci ëpp am na ñuy saytu googu wàll, boo jokkoo ñoom rek ñu mën laa toppatool addiyu na nga ko bëggee. Gannaaw boo sangoo ba noppi nag ba sol si yére armal, kon daal di armal moo ciy topp. Waaye nag armal dañoo bëgg mu topp ak julli, nga xam ne waxtu woo su fekkee dagan naa naafila, dañoo bëgg nga julli ñaari rakk. Rakk bu njëkk ba gannaaw fatiha qul yaa ayyuhal kaafiroon, rakk ñaareel gannaaw fatiha qul huwallahu ahad. Boo sëlmalee nag daal di armal fi saasa. Moo tax mu ne fa in rakibta ndeem war nga aw mashita wala nga dox ahriman kon na nga armale bi niyati. Boo sëlmalee nag daal di armal fi saasa. Moo tax mu ne fa in rakibta ndeem war nga aw mashita wala nga dox ahriman kon na nga armale bi niyatin ci yéene tashabu joj dana àndanteeg xawlan wax aw xamalan wala jëf, ka machi niki dox aw talbiyatin wala wax labayka mimma ca la nga xam ne ittasala jokku na. Maanaam boo jullee ñaar rakka yi ba sëlmal da ngay daal di armal. Armal waxan naa ne mooy nga dogu ci sa xol rek ci def aj ga mbaa xumra ga. Saa yoo xasee yéene dogu ci sa xol rek armal dal nay am. La cay ànd nag ci wax ni ki wax labayka mbaa jëf ni ki dox daldi wuti kaaba ga fas ko yéene wër, loolu lépp moom daa jokk rek ci armal gi, waaye jëmmi armal gi moom mooy rek yéene ji te dogu ca. Kon nag boo jullee ñaar rakka yi ba sëlmal mën ngaa wax ci sam xel ne sunu borom day yéene na maa aj sa néeg bii, Yàlla nag ma ko yombalal te nangul ma ko. Yéene jooju nag ñetti xeet lay bokkut. Mën ngaa yéene aju kese kese te moo tudd ifraad. Mën ngaa yéene yaar yépp, yéene xumra yéene aj benn yoon, loolu moo tudd xiraan. Ba tey mën ngaa yéene xumra kese, boo ko defee ba àggal ba aj gi jege si nga daal di armal aj teg ca, loolu moo tudd at-tamattu. Kon am na ñetti xeeti yéene mu ñetti xeeti armal yoo xam ne boo jàpp rek mu baax. Bu dee ci yoonu Maalik nag moom bi nga njëkk a wax muy ifraad mooy yéene aju kese def ko ba àggal, boobu lañ gën a taamu.
Wa jaddidanha na nga yeesal labbayka ja kullama tajaddadat saa yu yeesee xaalun mbir, wa in sallayta ak ndeem julli nga.
Soo xasee armal nag ba tàmbalee wax labbayka, labbayka ji doo ko bàyyi, da nga koy taqoo. Lu may nag boo sonnee noppalu, bu amee la dog mel ne lekk wala naan wala nuyoo ña nga taseel mbaa nelaw yooyu, su loolee jeexee nga dellu ko yeesalaat ba ngay dem Arafa daan wax. Boo demee Arafa nag na ngay bàyyi labbayka ji ak yépp, doo ko waxati mukk mukk. Waaye daal lépp lu yees loolu tey wax labbayka ji rek, bu loola jeexee na nga ko yeesalaat. Ni ki sax noonu mu waxee boo jullee ba noppi, xam nga julli kat day tey wax labbayka ak yeneen yu bare bare. Waaye lu la gàllankoor boo waxoo ko rek boo noppee delluwaat ca. Kon labbayka dañoo taamu nga digg doomu ci wax gi, doo ko saxoo saa yu nekk ba mu soppi la, digg doomu itam ci sa kàddu, doo ko yëkkati ci kaw lool bay xëx, doo ko suufeel lool ndegam góor nga. Waaye bu dee jigéen nag moom labbayka am da koy wax ci suuf rek. Jigéen moom day araam mu yëkkati kàddoom, moo xam ci nodd la, moo xam ci sikkar la, moo xam ci julli la, moo xam ci wax labbayka la. Summa in danat topp ndem jege na makkatu makka, faxtasil na nga sangoo bi diituwan ci diituwan bilaa dalkin ci ludul ak ragg, maanaam doo ci boole bomb sa loxo. Dañoo sopp nag booy bëgg a dugg Màkka nga sangu ca ngaay loo xam ne do bomb, da ngay sotti rek ndox. Moom nag yoonu muy awee moo tax mu ne la boo tolloo ci diitu woon rek, waaye boo awee ci yeneen yoon tam bala ngaa dugg Màkka rek sopp nañ nga def ca ngaay loolu te bañ a bomb. Wa duxalan na nga dugge Màkka min kadaat taniyati ci kadaat taniya. Sopp nañ boo dugg Màkka nga dugge ko mbedd ma ñu wax kada ut taniya. Soo ko duggee meneen Du wàññi dara, waaye sopp nañ nga doggi ko ci mbedd moomu. Ida wasalta dem àgg nga lil buyooti ba ci néegi Màkka ya, fatrukan na nga bàyyi talbiyatan wax labbayka wa kulla shuxlin ak bépp soxla. Waslukante nga soobu lil bayti ñeel néeba min baabi salaami ci baabu salaam. Wastalim te nga foon alxajara doj wa al aswada way aji ñuul. Kàbbir na nga kàbbar wa atimma te nga matal sabaxata ashwaatin juróom yaari wër bi ci moom. Waqad yasara te mbir moom càmmooñu na, muy féete na càmmooñ. Wa kabbiran te nga kàbbar muqabbilan mbir mu ngay aji foon zaakal xajara woowee doj mata tuhaasihi saa yoo tolloon teeg moom. Soo agsee ci néegi Màkka yi da ngay daal di bàyyi labbayka ji fas yéenee jawali kaaba ga wër ko wër bi ñuy wax wërub nuyoo. Su ko defee sopp nañ nga duggee ca bunt ba ñuy wax baabu salaam. Soo ne yulub maanaam booy door a dugg dañoo taamu nga daal di waaxu fóon doj wa ca kaaba ga, ndegam mën nga caa àgg nga fóon ko te kabar. Su fekkee dafa xat nag ba mënoo caa àgg nga dem ba tolloog moom rek daal di mépp sëg fóon, maanaam junj te mooy mépp sëg fóon te boole ci wax allahu akbar. Ndegam mën ngaa fóon doj woowee mbaa mënoo koo fóon ba taxaw nga tolloog moom mépp sëg fóon daal di kabar, foofa ngay tàmbalee sëg wër, nga xam ne ngay tàmbalee wër bu agsee fa nga tàmbalee woon jàpp ne am nga benn yoon. Nga xam ne yoon bu njëkk boobu ci lañu sunnaale nga foon al xajar al aswad. Yoon yi ci des moom donte mën ngaa foon doj wi itam foon nga ak soppal waaye àggul ci sunna. Bul fàtte itam boo wër néew bi dalay féete càmmooñ waaye bu mu la féete ndeyjoor, danga koy càmmooñu mu féete la càmmooñ te bu mu la féete ndeyjoor. Kazaliki nii al yamani ar ruknul yamani laakin na saa waaye kii bi di nekk na ci loxo ko fi jàppal bayaani samak biral mooy samak leeral. Lim la waxal ne la yoon bu ne boo wëree ba tolloog doj wi te mën a jàdd foon ko na nga jàdd foon ko, soo ko mënut nga dem ba tolloog moom daldi mépp sëg foon te wax allahu akbar. Loolu wax ne am na lu ñu wooye ar rukn al yamaani moom it yoon bu ne saa yoo tolloog moom na nga ko raay ak sa loxo, jël sa loxo teg sa gimiñ te bañ a muucu sa loxo. Nga xam ne moom ar ruknul yamaani soo ko mënoon a fóon ak gimiñ itam du tax nga fóon ko ak sa gimiñ. Il lam tas mënulaa àgg li xajari ba ca doj wa, il mas kon nanga ko laal bi di ci loxo, wa ba te nga teg sa loxo alal fami ci ko gimiñ ga, wa kabbar te nga kabbar taq te di kon nga roy. Maanaam saa yoo mënta àgg ca doj wa bu fóon koog sa gimiñ waaye mën nga caa teg sa loxo, kon na ngay jël sa loxo raaya ko doj wa ba noppi nag jël sa loxo boobu teg ci sa gimiñ te bañ a muucu sa loxo. Ko defee nga kàbbar nag daal di jàll ni nga ko waxee woon rek ngay wëree ba mat juróom-ñaari yoon. War mul na nga lagg talaasan yetti yoon, wam si te nga dox baxtu ci gannaaw ba arbaxan yent. Daa wax ne wër bi juróom-ñaari yoon la, waaye bu fekkee na ngay góor bu dee jigéen génn na. Te itam muy wër bii nga xam ne mooy wërub nuyoo bi, muy wërub ko ak si Màkka. Kon bu dee góor moom sunna la yetti yoon yu njëkk ya mu lagg ko. Lagg nag xaw naa jege ñukk ndax wees na dox ndànk te agul ci daw bu baax, waaye loolu na ci kaw mu yaatu rek, waaye bu fekkee dafa xat bu mënoo ko itam kon doo mën a lagg, waaye soo ko mënee daal moom ndax yaatu na te góor sunnaal nañu yett yoon njëkk ya nga lagg ko, yent yoon mujjee nag nga door koo doxe na nga mën a doxe. Aw xiyaan na nga tàbbal xalfal maqaami ci gannaaw maqaamu Ibrahim rak xatay ñaari rakka. Waxam nañ ne bokk na ci waru gar yi bu wëree ba noppi te wër ba nekk wër bu war nga dem fa gannaaw maqaamu Ibrahim julli fa ñaari rakka. Bu foofa xate itam foo jullee ñaari rakka rek mu baax. Kon boo wëree ba àggal demal julli ñaari rakka yooyu.
Waduxate nga ñaan bi ma ita te la la soob la dal multasami fa al multasam. Al multasam mooy la nekk diggante buntu ba ak al hajar al aswad. Foofee la wax ne nag gannaaw bu wër bi àggee na nga fa taxaw ñaan fa, ñaanal sa bopp, ñaanaaleel képp koo bëgg a ñaanaaleel. Wastalim na nga fóonaat alxajara doj wa al aswad way aji ñuul baadu ci gannaaw ba. Wax rujjute nga génn ila safa jëm safa. Ndegam nag wër bi àgg na te dañoo waxoon ne dox safa ak marwa day sës ci wër kaaba gi. Kon boo jullee ñaar rakka yi ba ñaan foofee ci multasam, dañoo bëgg nga delluwaat nag fóon doj wi bala ngaa génn dem ca safa. Nga xam ne fóon ngay fóon doj wi bala ngaa génn dem ca safa dañ ko boole ci sunna yi dox safa ak marwa. Safa nag aw doj la, moom ngay njëkkee door a dem ci marwa. Ba tax mu ne fa xifti nga taxaw xàll yi ci kawam mustaqbilan mbir mu ngay aji jublu xibla, summa kabbiran topp nga kabbar, wa hallilan te nga wax laa ilaha illallah, wasxa te nga dox li marwatin jëm ci marwa, fa xifti nga taxaw ci kawam misla safa kem safa, wa xubba te nga ñukk fii batnil masili ci batnil masil zaqati faayin mbir mu ngay boroomu xentu. Nee na bu àggee ci safa aw doj la te naqari wut a yéeg. Kon boo dee góor sunna la nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloog kaaba gi. Bu dee jigéen tam te amul buux buuxloo ba tey kon na yéeg, waaye nag su xatee mbaa mu am ca xasoo góor ñi, bu dee jigéen kon bu mu yéeg. Boo taxawee nag ca kaw doj wa ca safa da ngay jàkkaarloog kaaba gi di kàbbar di wax laa ilaha illallah, ñaan door a wàcc nag wuti marwa. Soo ñëwee marwa itam noonu nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloog kaaba gi kàbbar wax laa ilaha illallah, ñaan door a wàccaat ñëwaat ci safa. Nga xam ne safa ngay njëkke, boo ñëwee ci marwa ne wenn yoon a ngoog, boo bàyyi ko ci marwa ñëwaat ci safa muy ñaar, nga di ko def nag ba mat juróom-ñaari yoon. Ci diggante bi nag am na fu ñu wooye batul masil, baa ñu koy wax léegi diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Boo fa tolloo tey góor sunna la nga gaaw ba weesu diggante boobu door a doxaat nag na nga mën a doxe. Taxifu da nga taxaw arbaxa waqfaati ñeenti taxaw yin bi kullin ci kenn ku ne min humaaj ñoom ñaar. Wa tam mi mante na nga matal al ashwaata yoon ya sabaxan juróom-ñaar. Dox Safa ak Marwa dañ koy def juróom-ñaari yoon, waaye nee naa léegi dem bi aw yoon la, dellusi bi aw yoon la. Loolu nee na boo ko seetloo kenn ku ne ci ñoom ñaar da nga fa taxaw yenti yoon. Fekk nga sa bindukaay rëdd fee Safa rëdd fee Marwa, seet boo doon bàggante bàyyi koo fee dem fee, bàyyi koo fee dem fee ba mu juróom-ñaari yoon, da nga gis ne fenn ku ne taxaw nga fa yenti yoon. Wadduhu na ngay ñaan bi ma shi'ta ca la la soob soob, bi sa ayin ci dox Safa ak Marwa, wa tawaafin ak wër Kaaba, wa bi Safa ak ba nga taxawee ca kaw Safa, wa Marwatin ak Marwa, maxa tiraafin ànd ak tudd bakkaar. Nee na nag ba ngay wër ak ba ngay dox Safa ak Marwa ak boo yéegee ci kaw Safa ak boo yéegee ci kaw Marwa, xamal ne kat yaa ngi nekk ci béréb bi nangu ñaan. Kon na nga bari la tudd say bakkaar di ko jéggalu te ñaanal sa bopp lépp loo bëgg Yàlla may la ko, di ko ñaanale bokk jullit yépp. Waye jubu dana war ak tufaraani yaari laab ya, wa satru ak suturaal awra xalaaman ca ka nga xam ne taafa wër na kaaba. Soo di wër kaaba dañ cee sart mboolem sarte yi ñuy sart ci julli ba mu des jublu xibla, moom rek lañ ciy génne. Nga xam ne kon war nga amee laabug xadas ak laabug xabas, war ngaa sàng itam awra. Laabug xadas mooy bu la jàpp waree mbaa sangu farata nga def ko, bu fekkee tiim mooy sa farata itam nga tiim. Laabu xabas nag mooy nga bañ a yorewaale Sobe soo xam ne mën ngaa tàggoog moom te tey ko, xam ne sa yaram ak lépp lu àndal bi ay yére yépp rek dara du ca laal sobe te nga mën a tàggoog moom. Nga sàng itam awra, lu ñu waxoon ne ci julli mooy awra, ba tey fii war nga ko fee sàng boo di wër Kaaba. Nadd bu xaa sopp yett yooyu nag ijtalaa feeñ na bisaa yin ci dox Safa ak Marwa. Booy dox nag Safa ak Marwa dañuy sopp rek yaari laab yooyu, waaye nag sàng gi awra moom mat naa teylu, ndax bu fekkoon yow rek yaay dox diggante Safa ak Marwa doo tase kenn ba muy gis sa awra, kon ñu ne sàng ga awra lu ñu sopp dong la. Waaye nag ndegam di yow rek yaa fay nekk, kon sàng ga awra lu war lay doon, ndax sàng sa awra ba kenn mañ koo gis daa bokk ci wari gar yi, bokk ci farata yi mënta ñàkk. Waxut na nga dellu falab bi te nga wax labbayka li musalla xarafata ba jullikaayu Arafa. Ndegam agsi nga Màkka, wër nga Kaaba, dox nga Safa ak Marwa, kon nag mën ngaa delluwaat fa sab dal rek di baamu labbayka ji, boo sonnee noppalu, bu waxtu julli jotee it nga fexee julli ci Kaaba ga ndax tuyaaba ju bari ja. Ne tey la bisub juróom-ñetteel bi ci weeru Tabaski, koy wax yow mu tarwiya. Bis boobu lañ bëgg nga génne nag léegi Màkka wuti Minan. Bis boobu lañ bëgg nga génne nag léegi Màkka wuti Minan. Wata at yi te ngay dikkal xutbata saabihi, xutba bisub juróom-ñaareel ba, li sifati ngir melowa. Bu ñu nee tey la juróom ñaareelu fan ci weeru Tabaski, bis boobu dañ koy tudde yawmu zina. Mu ne bis boobu nag am na xutba bu ilimaan di def bu jullee tisbaar ba àggal, waaye benn xutba rek lay doon, du toog ci diggante ba, benn xutba rek lay doon. Xutba bi da koy tàmbalee allahu akbar, ba tey ci biir tum muy waxaale allahu akbar ni ñu koy defee ci xutba xiit. Xutba boobu ilimaan da cay jàngale ku armalutoon nooy armale ak ni war a génne dem Minan ak la ñuy def rek lépp lépp ba àgg ci tisbaaru bisu Arafa. Loolu lay jàngale ci xutba boobu. Moo tax mu nekkoon na nga dem teewe xutba boobee, déglu ko bu baax. Waxru jànna na nga génn taamina shahri ci juróom-ñetteelu weer wa li Minan jëm ci Minan. Doon naa ko wax léegi, buñ ne tey la bisub juróom-ñetteel ci weeru Tabaski, dañ koy tudde yow mu tarwiya, lañu sopp nga génn nag Màkka dem Minan. La gën nag mooy nga fexe ba jullee ji fa tisbaar. Mosoolu naa sunu wàcc bi xarafaati nekk na ci xarafa taasi xan ci bisub juróom-ñeenteel. Maanaam boo fexee ba jullee ji tisbaar ca Minan, fa ngay nekk ba fanaan fa, xam ne kon fa ngay jullee takkusaan ak timis ak gee ak suba. Boo jullee suba nag nga xëyee foofa nag, fekk bis boobu mooy bisub juróom-ñeenteel, nga daal di wuti Arafa. Waxta si la na nga sangu xurba zawali ci jege tisbaar. Bisu Arafa bi bu tisbaar jegee sopp nañu nga sangu, koy tuddee ci ngaayal bisu Arafa. Waaye moom it doo bomb yaram wa. Wax duran na nga teewe al xutbatayni ñaari xutba ya. Wajj ma xan na te nga boole, waq suran te nga wàññi zuhrayka sa tisbaar takkusaan. Maanaam boo ñëwee fa jullikaay Arafa ba, ilimaan day njëkk xutba ñaari xutba. Bu xutba ba noppi nag daal di jiite mbooloo ma ñu julli tisbaar ak takkusaan te boole leen wàññi leen. Boole gi mooy biñ sëlmalee tisbaar rek fi saasa dañuy daal di noddal takkusaan. Wàññi gi nag moom mooy kenn ku ci nekk ñaari rakk rek lañ koy julli. Su ma sax topp nga yéeg aljabala doj wa raakiban mbir mu ngay aji war, xalaa wudoo in ànd akum jàpp. Summa kun topp na nga nekk Muwaasiban di aji taqoo xala duxaa ci ñaan. Muhallilan mbir mu ngay aji wax laa ilaha illallah, mubtahilan te aji toroxlu, musalliyan te aji julli xala nabi ci yonante bi, mustaqbilan te aji jublu xibla. Bu ñu sëlmalee tisbaar takkusaan, taxawaay boobu ñu taxaw ci Arafa njëkk jant bi so moom waru gar la, ku ko bàyyi itam fay addi rek. Dañu koy tuddee taxaw Arafa, waaye teew ga Arafa rek lañ jublu, nga xam ne boo amee loo war sax nga nekk ca kaw moo gën. Bu fekkee ne nag amoo loo war, kon taxaw moo gën toog. Boo sonnee nag mën ngaa toog, waaye bu fekkee yow daal góor nga te sonnoo, taamuwuñ nga àgg suuf. Boo sonnee nag saye boo àgg suuf. Su ko defee nag nga saxoo tudd Yàlla, di wax laa ilaha illallah, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bari la ñaan sa boroom. Kon na nga bari laa ilaha illallah, na nga bari julli ci yonante bi, na nga bari ñaan. Nga sax ca noona nag ba jant bi so. Mooy taqifu da nga taxaw xunay xatan as ndiir bax da xurubiha ci gannaaw soxuk jant ba. Gannaaw bu jant bi soyee ci bisu Arafa boobu da ngay taxawaat tuuti bala ngaa wuti Musdalifa, ndax gannaaw bu jant bi soyee loo fa taxaw lum néew néew balaa fajar fenk rek, loolu lañ jàpp ne mooy taxawaayu farata ba, nga xam ne fa jant ba soyee digganteem ak fajar di fenk, bu fekkee ne taxawoo fa Arafa rek ñu jàpp ne aj raw na la ba déwén nga ñëw fay si ko. Waaye nag boo taxawee ndiir rek daal di bàyyi koo foofu nag ñëw Musdalifa. Musdalifa la ñuy jullee timis ak gee. Tax mën naa wan firte nga foñ li Musdalifa njëm ci Musdalifa, watan sarifu te ngay walbatiku. Nakkib na nga jàdd filma sa may ni ca yaari doj ya alxala may ni ya di ay xalam. Maanaam da ngay ñëw wut si Musdalifa te am na diggante yaari doj yoo xam ne soo mënee jaar seen diggante moo gën, bu xatee bu mënoo faa jaar nag foo jaar rek baax na. Waqsur te nga wàññi bi xaa ca Musdalifa, wajma te nga boole xicha gee li maxribin jëm ci timis. Soo agsee Musdalifa fa ngay jullee timis ak gee te boole leen. Boole gi mooy da ngay jëkk a jul timis daal cay teg gee mu sës ca fa saasa, te gee ga moom ñu wàññi ko, julli ko ñaar rek, timis nag moom kenn du ko wàññi. Waxtut na nga sippi say bagaas, wa bit te nga fanaan bi xaa ca Musdalifa, wa ax yi te nga dundal laylataka sa guddi. Wàcc ga Musdalifa waxal nañ ne warugar la, borom bi rek jàll wàccoo sax daal di war a fay addiyo. La gën nag mooy nga fanaan fa. Moo tax mu ne na nga sippi say bagaas te fanaan te bari la topp Yàlla ci guddi googee, dundal guddi ga ci loo mën rek ci lu Yàlla gërëm. Wasal yi te nga julli subaxaka sa suba, waxal lis te nga miir miiral rixlataka sak laxas. Xiif na nga taxaw, wa doxa te nga ñaan bil mashari ci almasharul xaraam lil isfaari ba ca set ga. Boo fanaanee Musdalifa ba julli suba nag, waxtu wu nga xam ne setagul bu baax, lëndëm mi ngi jaxasoog leer, lañ bëgg nga bàyyi ko foofa dem taxaw ca almasharul xaraam ba nga xam ne léegi set na wecc ba jant bi bëgg a fenk, nga door wéy nag wuti Minan. Wa asrihante nga gaaw fii batni waadi naari ci xuru waadi naar. Wasirta nga dox kama takkoonu na nga nekke rek lil xaqabati ba ca xaqaba. Ndegam bàyyi ko nga nag ci almasharul xaraam, xamal ne boo wut see Minan am na xuru ñu wooye batnu muhassir, moom la wooye fii batnu waadi naar. Boo fa tolloo bëgg nañ nga gaaw ba weesu ko. Su ko defee nga wéy nag jawali xaqaba. Soo agsee Minan li nga njëkk a def mooy sànni jamaray xaqaba. Farmi te nga sànni la day xaafa moom bi xijaarin ci ay doj sabaxat ñu di juróom-ñaar. Tusaaxu yooyu def na leen mànge Min asfalin ci suuf, min Musdalifata ci Musdalifa, kal fooli toll ni ab sëb. Soo agsee Minan nga daal di waaxu sànni jamray Xaqaba. Dañoo bëggoon nag juróom-yaari xeer yi nga xam ne moom ngay sànni nga fare woon ko ca Musdalifa. Bu fekkee fare woo ko fa woon nag kon baax na, see boo far rek fa nga toll, waaye nga wuti woon ko Musdalifa indaale sànni foofu ci Xaqaba, loolu lañ gën a taamu. Xeer yi ngay sànni nag day diggu doomu rek, du ëpp lool lool, du tuuti lool lool, day toll ni ab sëb rek. Sànni woo sànni rek waxaale allahu akbar. Wan xarte nga loj xaddiyeen xaddiyeen xaddiyu in aw xaftaxoo ndeem taxawaloon nga ko bi arafata ci Arafa. Dangam xëy si nga nag léegi Minan sànni nga jamray Xaqaba ba noppi, see boo daldi rendi mbaa nga loj sam addiyu, maanaam sam addiyu daal bu dee lu ñu rendi nga rendi ko, bu dee lu ñu loj nga loj ko. Waaye jamono yi daa mel ni moom dangay seet ñi nga xam ne ñooy toppatoo googu wàll rek nga jubóog ñoom ñu toppatoo la addiyu ma defal la ca la ca war. Li wax nag moom mooy ndegam yor nga addiyu te taxawaloon nga ko Arafa, kon boo agsee foofu ci Minan ba sànni jamray Aqaba ba noppi nanga ko daldi loj bu dee lu ñu loj, mbaa nga rendi ko bu dee lu ñuy rendi. Waxliq te nga watu. Boo xasee loj ba noppi ngay daldi watu. Jemp it baax na, waaye watu moo gën bu dee góor. Bu dee jigéen nag moom day jemp rek waaye du watu nel. Jigéen watu nel moom araam na, te jigéen bu dee jemp sax tuuti rek lay jemp, tuuti rek lay jemp. Góor na moom bu dee jemp day jemp bu baax a baax ba mu gàtt gàtt. Wasir te nga dox lil bayti jëm ca Kaaba ga, fa tuf te nga wër, wasalli te nga julli misla zaaka naati kem woowale melo. Daa wax ne ndegam xëy si nga Minan sànni nga jamray Xaqaba, loj nga sa addiyu, watu nga mbaa nga jemp, kon nag léegi daal di delluwaat Màkka def tawaaful ifaada rek moo ci sës. Tawaaful ifaada moom na nga waree woon bu njëkk ba rek ñoo bokk melo wi. Boo waree ba àggalit nga daal dem julli ñaar rakkee wër ga dañ la waxoon rek ci gannaaw maqaam Ibrahim, bu xatee foo ko jullee baax na. Xanaa nga jàpp ne rek li ñuy wax yeweku, yeweku mooy yañu la aaye woon ci aj ga aayeetuñu la ko, dafa doon ñaar, yeweku bu mag ak yeweku bu ndaw. Suñu ne yeweku bu ndaw nag mooy yañu la aaye woon yépp yépp sañ nga ko ba mu des rek jotek góor a jigéen ak rëbbu, ba tey laal lat ko lañ ba tey ñu sib ko. Yeweku bu mag nag mooy yañ la aaye woon yépp aayetuñ la ca dara dara. Loolu nag mi ngi amee ci boo defee tawaaful ifaada ba àggal te fekk doxoon nga Safa ak Marwa. Nga xam ne ko defoon ifraad mbaa xiraan moom su xasee def tawaaful ifaada rek te fekk doxoon na Safa ak Marwa ca ba muy def tawaaful kodoom, kon moom dal na yeweku yeweku gu màgga. Waaye nag ku defoon tamattu moom dëgg la sax doxoon na Safa ak Marwa, waaye dox Safa ak Marwa googa umra gam jiitaloon rek moo ko moomoon. Kon faaw tey jii bu defee tawaaful ifaada ba àggal day jàll dox Safa ak Marwa door a yeweku yeweku gu mag gi ma tuddoon léegi.
War jian dellul fa salli te nga jullee ak zuhra tisbaar fii Minan ci Minan, wa bit te nga fanaan. Irmi sànnil laa tufit bul rawale isra zawali xadihi ci gannaaw tisbaaru ëllëg. Talaasa jamratin yetti jamra bi sabaxi xasayaatin ci juróom-yaari jàmbaraay. Jàmbaraay moo di ay xeer rek. Li kulli jamratin ñeel bépp jamra. Waxif te nga taxaw li daxawaati ngir ñaan ya tawilan taxawaay bu yàgg isral oola yey ni ci gannaaw yaari jamra yu jëkk ya. Axiran na nga mujje xaqabatan xaqaba.
Wa kabbiran te nga wax allahu akbar kularam yin géppuk sànni.
Ku noppi nag ci tawaaful ifaada mbaa bu ca dee teg dox Safa ak Marwa itam teg na ko ca ba noppi, kon day del siwaat nag Minan fexee ba julli si fi tisbaar ndegam mën na ko. Su fekkee am na gàllankoor ba jullee su fa tisbaar itam na fexe rek moom ba fanaan si Minan, ndax yaari guddi yooyu mooy yaari guddi yi nga xam ne mënees ko faa ñàkk a fanaan. Ki tey ji ñuy jànge bisu gaaw la, bu fekkoon tey mooy bisu fukkeel bi, delsi nga Màkka ba def tawaaful ifaada, na nga fexe ba fanaani Minan. Xam ne guddi gi nu jëm muy guddi 11 ak guddi ga ca topp muy guddi 12 mëneesu ko faa ñàkk fanaan. Soo ko deful rek daal di war a fay addiyu muy alamaan ma. Ñaari fan ñooñu beneen fekkoon ne tey la gaawu nee naa ci misaal mooy 10, kon suba di dibeer 11 ak altine gannaaw ëllëg di 12, ñaari fan ñi moom bu tisbaar jotee saye boo for yetti juróom ñaar ci ay xeer, ndax daa am yetti jamra yoo xam ne dañu fay sànni fenn fu ca ne juróom yaari xeer. Kon saye boo for ci ay xeer 21 mbaalu ko ëpp sax, ndax bu ca benn rotee mbaa am ca boo xam na nga ko sànni baaxut nga mën a jëlaat beneen. Yetti sànniwukaay yooye nag day am bu jëkk boo war a njëkke, am bu ca topp muy bu ñaareel, am bu ca mujj muy am ñetteel te mooy xaq ba. Léegi nag.